Te sama combat, Pape Thialis xam na, keneen xam na, sama combat yëpp sama avocat dafay lire contrat bi. Mais contrat bi li ci nekk mooy date moo ci nekkul. Te date bi lu tax newu ci? Parce que ba ñu waxee promoteur bi ne ko date bi, daf ñu xamal ni mënoo am date parce que kii amagul date, Thialis ki la tëgg, te loolu tamit dëgg la. Boobu Thialis jàppagul date, mi ngi nekk ci problème combat am. Donc moom bu jàppee date, Thialis jàppaat day puusaat. Donc mënul jàpp date tant que Thialis jàppul. Nee na ma bu leen Thialis joxoon date léegi, gannaaw suba ma wax la date bi ngay bëree Balla Gaye.
Dëgg la.
Donc dafa am loo xamante ni contrat lañ koy signé, dëgg la, mais dafa am loo xamante ni ci parole la, da nga may wax ma wax la. Muy contrat moral boo xamante ni dañ ko sekk ak Père Gaston. Balla Gaye tamit ba muy bëree ba suñu contrat taxaw, amul benn combat bu nekk ci moom. Donc Balla Gaye bu paree ci Bombardier, Boy Niang paree ci Tapha Tine, dañoo war a bëree. Loolu la wax, loolu la contrat bi wax, loolu la keneen wax. Léegi nag bu ci yeneen amee père, kon ku nekk day jël sa responsabilité. Balla Gaye am na droit jël responsabilité ak ñu mu àndal ne lii laay def ak lii, mais tamit nañu nangul ne Boy Niang moom it am na droit. Moom ak ñu mu àndal ne bëratuma ak Balla Gaye, damay bëri ak keneen, nañ ma jox beneen combat bu Gaston jox na ma avance, na ma jox beneen combat mu bëri, mais bëriwuma ak Balla Gaye, am naa ci plein droit.
Mais contrat bi Boy Niang.
Kenn du ma bañal loolu. Waaw.
Contrat bi su fekkee loolu la wax, est-ce que delloo avance war na mën a am?
Non, waxuma delloo avance de, loolu yeggul fa. Dama ne la loolu waxtaanu staff bi la ak Père Gaston. Le fait que dañ koy delloo avance wala le fait que dañuy jox beneen adversaire, loolu ñu nag moom la. Mais suñu diggante ak Balla Gaye laa la xamal ni moom bu demee ba jël Gris Bordeaux pour adversaire, tànn ko pour bëre ak moom, ñu tamit dañuy am sañ-sañ ne dootuñu bëre ak Balla Gaye. Duñ toog di ko xaar, dootuñu bëre ak moom, am nañ ci droit. Lamine, loolu kenn mënu ko dàq.
Mais su boobaa Est-ce que delloo avance mën na am? Est-ce que
Non, moo tax ma ne loolu waxtaan la. Staff bi dañuy dem toog a Père Gaston waxtaan ak moom.